CNG yëg nga ko.
Waaw, yëg nañ ko.
Combat ba dugg na de.
Waaw, mooy loolu, xale na ay xale lañ, mooy loolu.
Ne caaxaan faaxee dëgg des.
Waaw, dëgg la, dëgg lamb la, am benn problème, incha Allah. Ñu waaj.
Mais Zarko, manière yi mu indi si lamb day géem booy temps yi daan leen ak ci manière bu leen neex.
Dama ma ne milieu xale la war a milieu bu maa moom, heure bu ma neexee dama koy yëngal di si foo.
Ah.
Zarko yéen lay jaaxal, mais man lamb jaaxaluma.
Yow yaay Samba Linguère.
Dama bëgg déglu bu baax.
Sàcc nag jàmbur jaay.
Moom Zarko moom. Sama signature man ak moom lu mu doy ma du ma ko si daw, man xale laa.
Mais boo bëggee dégg dëgg rek, sa xel instant bii nii am na lu mu la jox.
Am na lu la jox kay.
Lu ma jox maanaam ci lan?
Mais gis nga ko barki démb ni mu def.
Waaw, mais moom mbër la, champion la, suñu grand la, moo ñu may loxo. Nga koy sant bu baax. Mais man xale laa, mbëru gox laa.
Mais booy amaguñu ci moom sens ba léegi.
Mbëru dëgg laa. Waaw, Yàlla baax na, des bëri na si combat bi.
Mais li ma la wax, est-ce que.
Damaa waaj bu baax.
Ñaa.
Booy amaguñu ci moom sens ba léegi.
Ñaa, Zarko day géem. Zarko xajam na. Zarko ragalul.
Damaa waaj ak samay mbokk bu baax, liggéey bu baax, teg ko si yoon, préparé Zarko. Man mbëru dëkk laa, damaa boot dëkk. Caaxaan waruma.
Dëgg la.
Nekkuma mbër.
Mais Abou, xam nga lu ma jaaxal.
Nekkuma.
Yëpp gi mu yëpp Zarko man moo ma jaaxal.
Loolu moo wax la, man nekkuma mbër.
Yow kañ ngay nekk mbër?
Mbër laa bëgg a nekk.
Mais ba nga déggee combat bi tey organisé nañ ko CNG, lan nga njëkk a xalaat sa bopp yow tey?
Non, man tey dama nekk xale boo xamante ne nii tey damay dégg ba sama wax bu nekk, mais du ma balaame kenn, man xale laa.
Dëgg la, yaa ngi dégg.
Yàlla suñu borom moo ma dugal ci xolu doomu aadama yi.
Dëgg la.
Dafa ma sama bopp, sama njàmbaar rek.
Lan moo la métti?
Ak suma ñaanu waajur.
Kon li laa bu wax ndax bàyyi
Man fu ma génn xale yi, man nit ñee ma bëgg. Waaw, mais ku ne da nga am droit wax loolu neex si man, amul problème anyway.
Mais lan la ñaa, lan la yaa ngi joxe Lan la am nga lay wax?
Waaw, sant Yàlla. Non, waxuma dara, man maa kenn problème. Mais man maay lamb man.
Waaw, yaay lamb, loolu am na.
Sëy naa waxoo maay lamb.
Doomu ki.
Waaw.
Zarko bëre jéen ba pare toog def déclaration ne bëre ak Niang bu Ndaw. Loolu lan la def?
Non, man
bàyyeeku woon wala.
Man laa xale laa. Zarko mosuma ko tëkku si làmb. Ni ngeen xëyee mu taxaw laa xëyee mu taxaw. Man lépp lu xew rek du ma ko teg suñu borom. Mais ñuy toog naa Niang bu Ndaw waru bëre Zarko.
Non, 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 non.
Barki maam Ah, du ma wax la, barki maam Corno borom daaru.
déggoo ko fenn nag.
Bu ma yaakaar sama morom yu bëre Zarko yëpp, li ma teg si làmb duñ ko dégg.
Bàyyi li ngay wax ñaa.
Waaw, loolu mun naa si seen turi xale la, mais xale buy def ci yaramam la. Xale bu bëgg lamb la. Sport da see très professionnel car macha Allah.
Mais est-ce que xam nga ñi bëreeg Zarko.
Ah.
Ada Fass.
Li may daj laa ci làmb laa wax, di ko daj, di ko souffrir. Toog di wéet, du ma gis kenn. Amul sama morom bu ko siy daj. Mais Zarko dañ ko jox lépp, garaawul.
Mais yëpp bi nga yëpp Zarko moo jaaxal ñëpp. Ñeme gi nga ko ñeme.
Waaye yow doo ma dégg.
Waaw. Mooy lan?
Mu wax la waay ga.
Jërëjëf. Liir kaay dem song liir jaan, liir jaan.
Waa, dama amoon lu ma defoon mu jig ma, mooy bii passé bii Diallo moo ubbi woon. Kon tamit damay delloo mbaatu santaala rek. Nan ko joxaat mu ubbiwaat rek.
Lu yàgg dëgg la. Bi jàll kese.
Jërëjëf Thiat. Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu waa Pikine ak waa Guédiawaye, di nuyu les 12 communes, di nuyu les 12 ASC de la zone 3.
Waaw.
Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, parce que combat bi passé am na ñu ko fekke woon, fekke wuñ ko, génn nañu àdduna, Yàlla leen Yàlla yërëm. Am ñoo xam ne dañu nekk ci taw ay tolof tolof nekkoon ci combat bi, ku ci mel ni Aliou Bouna, Yàlla na ko Yàlla génne, chaque jour mu woo ma, loolu reconnaissance la, te Thiat moo tax ñu xamante. Di la xamal ni Thiat da nga am loo xam ne dafa jafe. Ay gor ñoo doon laaj commune bi, muy ñaari maire, Mamadou Gueye ak Baïdy Ba. Lépp lu ñu waxoon def nañ ko, teewal nañ la, ñëwal nañ la, taxawul nañ la sa bis. Ñun nag du ñu ay parrain, suñu rakk nga, comme noo koy waxee. Xëy na maguma la, mais cër bi moo jox sax moo tax nga may wax papa, parce que da nga neex a boot, ku amul béjjën dañ lay boot. Monsieur le maire Baïdy Ba ñëw na fi teewal boppam, yónniwul kenn, ñëw participer na ci combat bi, taxaw na ci bu baax. Di la ñaanal ndam, di la waxit lépp loo ne mi ngi ci yàgg mbër waalo yëpp, amul xaaj amul seen. Di wax monsieur le maire Mamadou Gueye dafa bëggoon ñëw, mais dafa am empêchement, parce que ñëpp xam nañ ni président moo ko soxla, moo ko woo, mais bëggoon na ñëw. Ñëw na ànd ak une forte délégation, muy suñu grand frère, suñu mag ku baax, muy grand Alioune Mbaye. Ànd na ak Abdourahmane Ly, ànd ak Ahmed Ndiaye ak sama rek, sama xarit ki nga xam ne wéetuma ci politique, muy Modou Galas. Sama diggante ak moom, ku ci dugg yaa ciy des. Sama rek la, sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, xoolal lu ma am, mi ngi may gestu di ma nemmeeku. Siba, ñu ngi lay sant, fàttewuñ la, ak Khady Fall suñu jigéen, ak Mame Diallo la grande dame. Di leen xam
Daan sa digganteeg Valdo.
Sa diggante ak Valdo le 25 la, le 25 décembre. Coow li nag bari na. Nee na moom moo la dàq bëre, nee na moom moo la dàq xeex, nee na li mu def ci làmb defoo ko ci làmb, te nee na gëj a bëre moom moo tax mu jël la.
Waaw, onze billah, bismillah, ina wal yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, sant samay ñaar waajur bu baax a baax a baax, di nuyu di ñaanal ñu feebar ñëpp, suñu borom may leen tan, di nuyu ñu caabi féete ginnaaw, sama gars yi nekk si biir yëpp, maa ngi leen di ñaanal suñu borom génn leen ak jàmm ak salaam. Ku si mel ni sama xarit Awli bu naa ngañ noiro bu caat bu waalo ak Ahmed Diaw, ñi si des ñëpp gars yi, maa ngi ñaan suñu borom teggi nattu bi. Maa ngi nuyu sama xarit yi ma juddandoo, màggandoo, foondoo ñëpp. Man aw ma sans interdit. Maa ngi nuyu ñëpp, ñoo defandoo ndoo lépp. Ma maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ku si mel ni bii Diallo, maa ngi koy nuyu, mention spéciale bu baax a baax a baax a baax. Modou Galas, damaa bëgg gone yi amagun billet, te ku ne xam ne man lamb ji damaa war a mobiliser bu stade bi fees tell, ma bëre ko ci fulla, bëre ko ci ngor, bëre ko ci jom, daan ko jël bu rëy daal di ñibbi si, incha Allah rabbi. Damaa bëgg nga wax fii gone yi billet. Yaa may dégg, Aline Mbaye, combat bi boobu ba léegi yaa ngi ciy takk nit nga si bat. Waaw, Aline Mbaye, combat bi yaa ngi ciy takk nit nga si bat ak monsieur le maire Baydi Ba. Fouta Kosom, Fouta Kosom xam na, man xam naa li ma wax. Kon regroupement yi ñoo ko ci xaar. Waaye Aline Mbaye, dafa ngay ñëw sax da ngaa fekk gars yi xaw a dem nii, waaye damaa bëgg nga dimbali ñu si monsieur le maire Modou Gueye. Booy problème mu billet lañ am, wallaay azim, fii problème mu billet lañ am. Man sama xale yu ndaw yi may àndal rek mën nañu yóbbu ñaari bolok, waxuma la ak mag ñi. Damaa bëgg nga dimbali si loolu ngir Yàlla ak yonent yi. Pape Mama Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, day bàyyi yitteem yëpp. Sama papa Lac de Guiers, sama papa Alioune Seye numéro 2, le monument de Guédiawaye, Lirou Diagne, aw ma fayam bu baax a baax. Ñooñu samay classe la, aw ma fayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag maa ngi nuyu monsieur le maire Baydi Ba, di nuyu maître Dan bu Abdou, maître Jali Kane. Combat bi maa ngi ko si woo, maître Dan bu Abdou, maître Jali Kane, maa ngi ko si woo bu baax a baax. Mbaye Gaye, maa ngi ko si woo. Mbaye Gaye, Mbaye Gaye, Mbaye Gaye, ñetti yoon maa ngi ko si woo nga ñëw. Baye Cheikhou Cissé bu Medina Baye ak waa Medina Baye yëpp, ak Abou Cheikh Mahat Cissé ak Gara Andaw Ndiaye, Gara Andaw Ndiaye maa ngi koy woo. Aline Mbaye bu Modou Gueye bi.
Di am contentement ci diggante Thiat bu Waalo ak Bi Diallo, parce que Thiat mbër bu gore la. Saa yu amee combat, Bi Diallo lay tuddee open press bi. Bi Diallo nekk sama mag fii, kenn waruma fi woon jiitu, mais dama nekkoon si ay yitte depuis suba, moo tax bi ma ñëwee léegi ma ne naa fi ñëw. Thiat, ñu ngi lay ñaanal ndam, yal na la Yàlla may ndam lu sedd guy.
Mais Tito.
Non, man amul lu may tiit. Parce que gis naa xale bi entraîné na. Bi Diallo wax na ko léegi. Thiat xaarul ba am combat soor entraîné. Matin, midi, soir lay def. Leneen li may dolli mooy monsieur le maire Mamadou Gueye. Su fekkee dañu am fii si gox bi ku mel ni Mamadou Gueye, jot na waa koñ bi xam kan mooy Mamadou Gueye. Koo xamante ni football bi moo ci mën, lamb ji moo ci mën, école bi moo ci mën, santé moo ci mën. Ku mel noonu dañ ko war a jàpp, dañ ko war a fonk. Waaw, jërëjëf, kontaan naa. Di nuyu sama grand Aline Mbaye. Maa ngi nuyu Aline Mbaye, nit ku baax la, yàqalul dara Modou Gueye. Jërëjëf, merci.